Moo ko signé, mouvement Gëm Sa Bopp lay jàmbaar. Alaaji Jumboor yi, faram fàcceel naa la li Bougane wax yépp. Ban jàngat nga ciy def? Jàpp na ni Sénégal fi mu toll, jug dafa jot, wax ji lañ war a wàññi te jëf.
Waaw, mais xam nga Bougane moom, wax dëgg Yàlla, li nga fi wax yépp ne moo ko wax, xalaatam la quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, xalaatam la de. Mais réew mi, ndax dañuy aaye ku nit wax xalaatam?
Déedéet.
Waaw, mais xalaatu ñan ñoo ko yónni quoi?
Ah, jàpp ne dañ koo yónni.
Déedéet, ñan ñoo ko yónni? Xam nga réew booy waxal réew, il faut mbooloo yónni la, mais sa xalaatu yow kese ak xalaatu nit ñi du benn quoi. Li nga fi lim nii yëpp xalaatam la, rafet na trop, mais ndax xalaatu nit ñi la quoi? Xam nga yokk ndaali, yokk ndaali, yokk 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 ndaali, xam nga ko?
Mooy lan?
Yokk cin li.
Waaw, mooy lan?
Dafa am benn xale, am benn gan bu gane si yaayam. Bi mu gane see yaayam, mu ñëw, yaay ji rooti ne ko toogal. Bi mu toogee, xam nga, mu dem yërndu cin li, gis cin li tuuti, te moom dafa bëgg a lekk lu bari quoi. Mu dem ci ndaali, tànk kii potu ndaalu ndox, sotti ko ci lekk gi. Xale bi na ko: ma ne li ngay def nii, ndax sama yaay moo la ko sant? Mu tànkaat ci biir cin li, mu ne nar ko delloo ci ndaali, mu ne ko kon di nga yàq ndaali de. Mu teg fa bagage yi daw. Aline, yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Tànk ci ndaali def ci cin li, fan la jëm? Nee ma ci biir yi.
Ci biir yi la jëm.
Tànkaat ci cin li delloo ci ndaali, fan lay dem?
Ci biir yi la jëm.
Ci biir yi. Mais bi nga tànkee ci ndaali, bi nga tànkee ci ndaali yokk ci ñulug bi, bu tombeewul ak li mu sóor, mbaa du lóor?
Day loor kay.
Léegi boo ko jëlaatee ci cin li delloo ko ci ndaali, ku ko naan ci ndaali nan lay mel? Mbaa du ami weñ?
Waaw.
Mooy li ngay expliquer nii.
Noonu daal nga ko gisee yow.
Non, xalaatu benn nit la.
Mais am na mbooloo mu nekk ci ginnaawam.
Non.
Ñoo xam ne mën nañu xalaat jox ko.
Aline, Xaaral ma wax la.
Waaw.
Li nit ki di wax ak li mbooloo du wax du benn. Est-ce que xam nga waxu politique ci mbooloo, xam nga ko?
Mooy lan?
Gëj naa am de. Da ngay toog, mbooloo mi taxaw, nga ni yéen diw, gis ngeen diw ni muy def nangam, est-ce que bëgg ngeen nangam? Ñu ne wëy, est-ce que bëgg ngeen? Loolu mooy programme.
Waaw.
Mais bu dee yow yàgg yaa ko bind, sa programme la.
Ok.
Am na wala amut?
Waaw.
Sa programme la.
Waaw.
Sa programme mën naa rafet te duñ la yónni, mais programme lu mu rafet rafet, il faut nit ñi yónni la ko. Ci lay gën a rafet. Du dëgg? Mais affaire bi xalaatam la rek.
Yow daal jàpp nga ne xalaatam la.
Non, Aline.
Mais Waaw.
yaa Aline. Yaa ngi may dégg wala dégguloo ma?
Bu baax a baax.
Fu mu toll nii Wa ok, li nga lim nii yëpp.
Xalaatu boppam la.
Li nga lim nii yëpp rafetul.
Rafet na kay.
Waa léegi kan ak kan ñoo ko bind?
Bougane moo ko bind.
Ak kan?
En tant que njiitu Gëm Sa Bopp.
Non, da ngay dégg, xam nga Gëm Sa Bopp ay nit lañ. Yow mii, man mii, keneen ak keneen bokk, mun nañoo bokk ci Gëm Sa Bopp. Am na wala amul?
Waaw.
Mais bala ngaa génnee dara, ndax doo ko waxtaanee ak ñun? Ñun ñoo la ko wax.
Laaj leen xalaat ba noppi soog la.
Non, dégg loo ma, xam nga tey politiciens yi, est-ce que xam nga dafa am waxi politique, waxu géo, am waxi géopolitique, xam nga, am waxi parti, am waxi réew mi, est-ce que xàmmee nga ko?
Léegi yow faram fàcceel ma ko kon.
Voilà, géopolitique mooy loo xam ne damaa xool Ousmane Ba ba mu neex ma, ma kirij ko quoi, ma fekk Ousmane rek kirij ko, waxee comme mbooloo moo ma yónni. Bu ko defee tactique la bu may dox ci bopp Ousmane. Ousmane day dellu ca waxi kaay ne loolu kenn sant ko ko. Xam nga loolu. Géopolitique mooy ngay wax loo xam ne da ngay fexe noo convaincre ay nit. Loolu mooy géopolitique. Waxi réew mi nag moo jaadu, te waa réew mi yombul ñoo génnee. Yombul de. Yombatul nii de.
Moment bii.
Waaw.
Mais jàppoon Waaw.
Su ma mënoon wax nii. Ñoom ñëpp dama leen di wax ñu changer, comme ni ko ñoom Pape Ousmane di waxee, changer tactique de jeu. Li daan gagné match gagnéetul match nii de, parce que xoola ñi doon seetaan ci yëpp mën a football nii.
Mais jàppoon itam am na moment boo xam ne waxal na la, waxal na ma, waxal na Pape Ousmane.
Déedéet. Waxaluñ ma de.
D'accord.
Daanañu waxal nag. Mais bii balaa génn bi ba pare, est-ce que xam nga lan moo war a am?
Lu war a am yow?
Kan ci politiciens yi nga di nga gis mu def caravane nii génn?
Politique yi jotagul fi mu ne, kenn defu.
Dégg la, am nga droit nga génn woote fenn, nit ñi ñëw.
Waaw.
Waa léegi kan boobu ba léegi kan lañ gis ni kii moo opposé dëggal boppam ñu tegu ci kawam? Pour Macky Sall, est-ce que xam nga bàyyi na fi nit ñu gëmul état bi?
Waaw.
Waa ñooñu ñu fi bàyyi gëmuñu état bi ba léegi amuñu ku dëggal boppam jiite leen.
D'accord.
Mais boo dëggalee sa bopp ci micro yi, est-ce que dëggal sa bopp ci terrain bi gën ta jaadu? Waxuma ko pour dara de.
Ah, on comprend.
Mais dama lay dañuy wax logique, lu xam ni logique. Mais tey jii xam nga tey boo ñëwoon nii, man nit laa ko xam ni wax dëgg Yàlla suma xarit la, suma lépp la rek, ni diw nee na nanga ma ni ah way diw moomu nangam naa, man du ma demee noonu. Réew dañ koy pencoo waxtaane ko, mais doo dugg ci néeg bind sa poème rek ñëw liir ko, man ma doon monsieur d'accord.
Ah, lii nag du point nag Jimbori.
Ah.
Lii dafa souligner seen problème yi sénégalais yi di dund, mu fàttali ko.
Waa déggloo ma, xam nga léegi li sénégalais yi di dund nii.
Waaw.
Lan la?
Te dafa osé wax ko, ñàkk koom-koom bi amatul, xaalis amul, xar yi nee nañu boy, dépense manqué na léegi.
Waa déggoo ma, dégguloo ma. Xam nga tey yooyu yëpp nee na booy.
Waaw.
Mais wax yooyu, est-ce que amul beneen wax bu gën a jege loolu?
Ban moo gën a jege?
Ah.
Bu gën a jege.
Non, du man maa koy wax parce que du ma politicien. Askan bi am na luñ soxla ku leen ko waxal te ñoom génn ñu wax lool.
Muy lan?
Non, xam nga politiciens yi moom, dama lay wax benn affaire, kenn ku si nekk foo noo toogee rek ba pare. Xam nga tey, est-ce que xam nga politique bii di ñëw dañuy respecter askan bi par force.
Bii di ñëw.
Waaw, parce que askan bu yeew ñoo fi nekk. Aline, gars yi da nga leen wax ñu ñëw ci wàcc ci terrain bi, fekk ci askan bi, ñu waxaat leen liñ bëgg.
Déglu.
Parce que tactique de jeu bi Paris Saint-Germain jëlee coupe Ligue des champions bi, li prochaine Ligue des champions na ko indi nga xool ba xam dina ci gagné kenn.
Day kadik.
Day kadik neel ñii li ñuy def kadik na.
Kon Bougane yi muy def dafa kadik.
Ak ñu ñeneen ñi genn wàll gi yépp. Man xanaa léegi ma am, man yaa léegi ma am programme man. Ndekete man am na fu ma gis foo xam ni foofu la quoi, mais gisuma fii.
Yow daal fii moom gisoo ko, mais am na feneen foo seen yow.
Non, xoola, réew mi moo jóge foofu sax, moo jóge foofu. Xam nga tey naka la tudd, leaderu politique sain leaderu politique, est-ce que xam nga lan la la war a njëkk a wax?
Lu mooy war a njëkk a wax?
Jëloon naa 100 nit, finalement metti ji moo tax ma jël 200 man ba pare wane profit wala du nii waxal.
Waaw.
Waa léegi yow da ngaa jël wala da nga daax?
Jëloon nga 100.
Koom-koom bi buy dox, Bougane dafa bokk ci ñu xam ni dañuy jouer ci koom-koom bi. Kon koom-koom bi buy wàññeeku, kan ak kan ñoo bàyyeeku? Bougane la, Iliman Lam la, Aziz Ndiaye la, Youssou Ndour la, wala nangam nangam. Xoola intellectuel ci Sénégal, est-ce que xam nga ñan ñooy bu ñu la doon laaj intellectuel yi ci Sénégal ñan la, xam nga ko?
Ñan la?
Limal Aziz Ndiaye.
Intellectuel la.
Youssou Ndour. Du intellectuel, du jàng rek de. Mooy ñi créer ay entreprise di jël nit ñi.
Serigne Mboup.
Ñun yooyu lañ am Serigne Mboup. Xoola ñooñu bu ñu rocc woon seen loxo rek musibaam. Léegi yow da ngaa rocc wala da ngaa roof, loolu lañ soxla quoi. Moo tax sànq li ma la doon nëbbu, xaar ma wax la ko. Da nga rocc wala da nga roof.
Léegi moom lu mu def nii dafa rocc.
Non, loolu leeralu la ko moom. Dafa wàññi wala dafa yokk, waxu la ko. Demuñu ci Ilimaan Laam tamit laaj ko dafa wàññi wala dafa yokk. Aziz Ndiaye dafa yàq wàññi wala dafa yokk. Serigne Mboup dafa wàññi wala dafa yokk. Ñi créer entreprise suñu toogoon ñoom ñëpp def benn réunion ne kenn ku ci nekk dafa jëloon temps, mais mënatuñoo jël temps, temps lañ jël ndax nangam tel, ndax tel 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 ba tel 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 yi, mais defoo lool.
Est-ce que man mun naa génn wax ci turu chroniqueur yépp? Mun naa wax ci turu Pape Ousmane?
Buñ la joxee ndigal, mën nga ko.
Waa léegi nag ak c'est ça, àtte nga ko, ndigal li la ñuy xaar.
Alaaji Jumboor yi noonu la gisee kàddu yi Bougane.
Ah non, man déedéet. Du kàddu yi de, nee naa la kàddu yi nee naa la baax na, mais kan moo ko wax?
Ah, ki ko wax nag ndaanaan la.
Waaye
ponkal la ci xeetu politique.
Xoola yow, xoola ñun.
Nit ki.
Non, ñun xam nañ ni Bougane, est-ce que xam nga Bougane li nekk ci bopp bi xajul ci xel mi.
Effectivement.
Ndaanaan la boo xam ne xoola lu ñëwagul sax da koy xalaat, mais ndax ñun dañ fee war a nekk ku ñëw wax ñu ne la waaw.
Waaw, loolu moom du force, ku ñëw ñu ne la waaw loolu.
Déedéet, ñu non bo Aline, booy wax ci réew mi dañ koy waxtaanee, du sa doo ñëw rek gàddu sa leetaran.
Déedéet.
Mais booy wax sa kër dama lay déglu ah.
Ah, Bougane nag këram la toog, xam naa di wax.
Léegi lan nga ma wax?
Bougane Gueye Dany.
En tant que njiitu.
Gëm sa bopp.
Waa du foofu rek mooy réew mi, ñooñu yaa leen jiite, yaa leen war a soxali ah. Yow yaa leen war a soxali, wala du noonu?
D'accord.
Waaw, ñooñu kay bu ñu sonnee yaa leen sonal, yow jël leen ñu liggéey.
D'accord.
Wala du noonu?
Pa Ousmane.
Yow tam.
Jërëjëf Aline, jërëjëf Jimbori. Àdduna moom, démocratie dafa baax ci àdduna, te kenn ku nekk aussi da ngay dem ak sa xel, dem ak sa vision, dem ak sa gëm-gëm, dem ak sa xalaat, dem ak li nga gëm ni yow moo lii mooy lu positif ci yow. Mais man tey jii boo ma yëkkatee kàddu jox ma di ma laaj li nga wax ci Bougane, dama naan la Bougane tey bu doon dama yore ay sabar ak i ndënd ak i xalam ak i guitare dama ko.